Maître Doudou Ndoye du ñu xamal ni am na luñ si comp, naam du lu bëri, jox ko ki nga xam ne nag moo di Farba, waaye loolu tuuti la. Ba pare mu ni du wax ñaata la. Loolu dinañ ci dikkaat bu baax a baax. Waaye tamit kàddu yi nga xam ne Sonko yëkkati woon na ko fële ca Matam bi ni amal li nga xam ne nag moo di campagne législative, moom jàpp ni loolee ab déclaration politique kase la. Waaye tamit ci mbirub médiation pénale bi nga xam ni le ministre de la justice Ousmane Diagne yëkkati na ko, muy sàkku ci ki nga xam ne nag moo di magistrat yi nu daal di jëmmal loolu, képp ku yoon daal di jàpp, boo fayee nu daal lay bàyyi nga dellu sa kër. Momo, ginnaaw bu ma la nuyoo, amatu mbégte encore une fois bokk ak yow bi jotaay. Nan nga jàngatee sortie bi nga xam ni maître Doudou Ndoye def na ko ak ponk yi nga xam ni yëkkati na ko si jëmale ko rek ci kii di Farba Ngom?
Jërëjëf Sylla Vito, maa ngi lay ziar bu baax ak mbokk internet yëpp yu ñuy teewlu ci 313 digital. Defe naa sortie bi nga xam ne ni avocat, kenn ci avocat yu Farba Ngom def na ko, muy maître Doudou Ndoye, muy leeral ci génn bi que moom jiitewul ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat, voilà, pool d'avocat bi. Waaye ci ñoom seen liggéey dafay am yenn saay boo amee kenn koo xam ne moom moo gën a âgé wala moo gën a yàgg ci métier bi ci ay at, dafay am lu bari loo xam ne daanaka benn cër buñ ko jox la. Mais ma jàpp ne Farba Ngom dafa am ay avocats yoo xamante ne dans l'ensemble suñu génnee di wax, doo xam ndax dañuy décharger Farba wala dañuy charger Farba ci propos yi nga xam ne moom la ñuy tenir. Parce que boo delloo un peu ci ginnaaw, Farba bi ñu tuddee ay mbiram laata convocation di ci am. Parce que xanaa nit sax balaa ñuy wax dossier, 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 convocation am. Farba jamono boo xam ne mi ngi woon këram tranquillement, kenn mësu ko wax Farba am lii mandat de comparution la wala Farba am lii convocation la pour que nga ñëw wuyu si. Farba kenn mësu ko woon convoqué, mais ses avocats dañoo def sortie, bañ nañ ba dañ ne ci casquette politique lañ ko defee. Def benn sortie pour ne ñoom lu ñuy toppee Farba xamuñu ko. Nooy xamee lu ñuy toppee Farba te toppaguñu Farba? Donc mbir bi di évoluer entre temps, ñu dem ba Farba jot mandat de comparution boobu. Boobu ñu ngi continuer di wax, parce que bis bi nga xam ne Farba dañ ko woo ngir yóbbul ko mandat de comparution bi, dafa décider moom ne mooy ñëwul boppam ànd ak ay avocat am pour servir ci moment boobu noonu mën a def une déclaration, xëy na communiquer ci sens bi nga xam ne ci lañ bëgg a communiquer. Ñu ñëw war a jàkkaarloo ak le collège des juges ci loo xam ne ñu bëri jàpp nañu tegul fenn wala mënuñu ko comprendre. Ñu ne leen may nañ leen 15 jours yoo xam ne dem leen ngeen ñëwaat fii ak 15 jours, su ko defee ñu soog a dugg dans le fond. Léegi ñoom lan lañ doon kaas? Li ñu doon kaas yëpp moo nekkoon xamuñu lu ne ci dossier bi, xamuñu lu ne ci dossier bi, xamuñu lu ne ci dossier bi. Waaw, mais ba ñu demee ba ñu jébbal leen la nekk ci biir dossier bi, moom maître Doudou Ndoye, quand il est sorti, bi ñu ko laajee waaw lan la ñuy toppee sa client, dafa ne loolu mënuma ko expliquer parce que dafa compliqué. Donc ci moment boobu moom wax jooju moom bàyyi woon nañ ko, mooy xamuñu lu ne ci biir dossier bi, mais nanguwul moom ci boppam dugg dans le fond pour expliquer lan ak lan la ñuy toppee son client muy Farba Ngom. Wala jàppoon na ne moment boobu moment de faiblesse la boo xam ne bu ci communiquer woon xëy na mën na am yenn erreurs yi am si par rapport ak façon bi nga xam ne moom la ñu bëgg a defee défense bu seen client Farba Ngom. Mais da nga siy jàngatee leneen li may wax rek ni moom soo koy déglu da nga naan kii agent judiciaire de l'État la wala en tout cas mi ngi ñun ñu ngi gis suñu bopp, askan wi ñu ngi gis suñu bopp ci li muy wax moom. Parce que dafa mel ni kuy gën a leeral ne moom clientam liñ koy jiiñ moo ko def, parce que man loolu laay am dégg-dégg ci li muy wax. Mooy moom suy wax day mel ni day dëggal ne moom client am liñ koy jiiñ moo ko def. Parce que quand il dit que koo xam ne dafa yor alal, dafa yor famille, dafa am nit ñoo xam ne moo leen yor, ak nu mu ko mën a amee. Ak nu mu ko mën a amee, maanaam moom exclurul nga am am bu lewul, maanaam xaalis daal yor nga ko ak noo ko mën a amee. Bu fekkee ne yoon tey daf dañ laa woo, dañ laa war a wax ni la lii kat da nga koy delloo, nga delloo ko, ñu bàyyi la nga doxi say soxla. Maanaam loolu ça prouve que moom nekkul si logique gu défendre wala setal Farba ci li mu nekk. Nekkul si logique gu ne dafay setal Farba ci propos yi, ci li ñu koy jiiñ wala li ñu koy toppee ci kanamu yoon. Waaye moom li muy wax mooy moom dafa ñu bëgg ñu dem ci li nga xam ne moom moo di médiation pénale. Maanaam logique bi muy wax yëpp lenn la, mooy nañu dem vers une médiation pénale. Waxul ki ngeen sama client deful de, waaye sama client de li mu def nañu dem ci médiation pénale, waaye buñ ko tëj. Mooy la mu jël nañu fexe Mu am lu mu ci delloo wala mu delloo lépp, su ko defee ñu bàyyi ko ak liberté am. Moom combat am nekkul setal Farba, waaye fexe ba malgré que client am am na lu mu def, waaye ñu mën koo setal ba mu ñibbi këram. Moom loolu la jàpp ne loolu moom mooy combat am, et loolu dafay reflété wu à chaque fois suy wax. Ay avocat mën a toog ci ab point de presse, mën a wax ne ñun de suñu client bi su ngeen ko jàppee wala su ngeen creuser ñu bëri dinañ daanu. Ma jàpp ne loolu dara gënu ko grave. Musuma dégg en tout cas avocat boo xam ne dugalee na noonu client am, ñu ne di déetewaay yow doo ci say wax doo setal sa client, waaye yow da ngay nangu fay ba pare di jaar xool beneen yoon bu mu jaar moom pour mën see génn. Et je pense que loolu aussi pour man benn côté, est-ce que du dañuy jéem a yombal seen tâche, faciliter seen tâche, bañ koo jafeel? Parce que Farba moom setal ko day compliqué, parce que comme je l'ai dit, Farba si boppam moom moo njëkk di taqal boppam ci ay kàddu yu boppam. Farba mooy toog ci plateau de télévision, ñu laaj ko mu lim am amam, wax li mu am, wax ne am naa samay immeuble dama koy louer état, wax yeneen ak yeneen, jël naa jël nga fii ñëppay def nangam ak nangam. Loolu ay kàddu yu Farba yu muy faral di wax la. Soo ñëwee ne bëgg koo défendre ne defut, problème day posé wu. Moo tax moom maître Doudou Ndoye buy wax à chaque fois da ngay déggee ci ay waxam ni nekkul ci logique gu ne dafay setal Farba. Jéemu ko, mosoo dégg fenn fu maître Doudou Ndoye waxee ba noppi nga jàngat ci li mu wax ne Farba deful dara. Moom kay li muy wax mooy nañu xool yoon bu ñu mën a jaaree ba mu mun a mucc ci kaso. Mooy ñu mën a dem ci une médiation pénale. Mooy même bu fekkee dafa am moom li muy woowee njuumte ci ay kàddoom. Maanaam même bu fekkee kooku canam ko amee am na njuumte gu ci am ci moom ni mu ko tuddee, même bu dee njuumte googu man mën naa jàpp ne détournement la bëgg a wax, wala ma jàpp ne association de malfaiteurs, escroquerie leen sur des deniers publics. Et si kàdduy avocat wu Farba Ngom dafa am benn wax bu ñu faral di répéter te ma jàpp ne wax jooju amut fondement. Mooy ñoom suñuy wax déjà si place publique bi la ñuy dem wax, mais suñuy wax dafa mel ni dafa am fee yoo xam ne dañuy jéem a lëndëmal xelu nit ñi. Mooy bon ci seen rôle avocat lañ nekk. Mais c'est aussi bien de rétablir la vérité. Mooy dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ca trésor, parce que dañu ne xaalis moo génn ca trésor dugg ci seen ay compte, ku mel ni Farba, ku mel ni Tahirou, ku mel ni keneen ak keneen.
Waaw, moom sax bi muy wax ci kaaw Farba dafa ni 91 milliards yi génnee fële ca trésor public, as tuut nañ ci comp jox ko ki nga xam ne nag moo di Farba, mais moom du wax ñaata la. Donc foofu moo avoué na ni Farba encaissé na.
Foofu moom kon nangu na ne moom client am am na loo xam ne jot na ko see jot. Mais par rapport ak ñoom li ñuy wax ci mbiri Farba Ngom, ñoom dañuy wax à chaque fois que trésor ñoom kenn inquiété wu leen, maanaam ñoom daal dañoo bàyyi waa trésor ba xaalis ba génnee ñëw singili Farba.
Waaw, parce que mi ngi naan ba ki jox kay nan war topp. Mais ki nu jox moom.
Waaw, léegi nag ñoom foofu li tax ma ne faut rétablir la vérité, mooy que Farba, maanaam trésor googu noonu ni ñu toppee Farba noonu la ñu toppee ña fa nekk. Parce que waxuma sax pôle judiciaire financier, waaye CENTIF si boppam moom moo njëkk a laaj, interpellé trésor ngir ñu indi ay justificatif ci li nga xamante ne nii moom mooy mbirub Farba Ngom. Parce que loolu bi mu xewee, bi pôle judiciaire financier génnee expliquer ay faits yoo xam ne am na par rapport ak de blanchiment de capitaux ci lu toll ci plus de 125 milliards provisoirement. Ñu ñuy xamal te li yàgg na li may wax ni ça date de je pense deux ci datu xaaral, c'était en octobre 2024 je pense. La CENTIF, voilà, 16 octobre 2024. CENTIF si boppam, laataa ñuy wax waxu pôle judiciaire financier, CENTIF dafa adressé le 16 octobre 2024 une réquisition à la direction générale de la comptabilité publique et du trésor. Lam ci doon sàkku afin d'obtenir un état exhaustif des paiements reçus par Farba Ngom, Ismaïla Ngom, Birane Ngom et toutes les sociétés leur appartenant, ainsi que les motifs de ces paiements. Ci jamono boobu, lii ci fan yi ñu génn la. Ci ba léegi amul benn réponse boo xamante ne nii ñoom jëlee nañ ko ci réquisition boobu nga xam ne def nañ ko jëmale ko ci direction générale de la comptabilité publique et du trésor. Waaw, kon CENTIF si boppam moom moo njëkk a duut baaraam ni mu duutee baaraam Farba Ngom. Noonu la CENTIF duutee baaraam benn pàcc ci trésor. Parce que tey boo waxee ne ñële kenn lijjantiwu leen wala ñi génne xaalis bi kenn lijjantiwu leen, dafay jaaxal nit ñi. Et même ci biir rapport bi, da ngay gis ne ñu ngi si duut baaraam, ñu ngi si duut baaraam trésor. Parce que si boo duggee même ci termes yi nga xam ne moom la ñu utiliser fii, ñu ngi wax ne voilà, mu ngi xaaral ma xool fii, voilà, ñoom ñu ngi wax ci biir rapport bi. La réception par Tahirou Sarr de fonds provenant du Trésor entraîne ipso facto des virements au profit des SCP Tidjania, Doworu, Abba et Canton Investment, dont il a été démontré qu'elles appartiennent en réalité à Farba. Cette collusion, lii ci biir rapport bi la nekk, cette collusion frauduleuse qui pourrait objectivement être qualifiée d'association de malfaiteurs semble impliquer des autorités notables de la République. Ci rapportu CENTIF, juste pour dire que xëy na Farba moo siiw. Farba la ñu xam, Farba la ñuy xëy na ay militants dajaloo yëg ci ay njaganjaay dem na dañuy dem tribunal. Mais am na tey ñu bëree bëri ñoo xam ne tey lii daf leen a concerné. Donc bu fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne ña nekk trésor kenn inquiété wu leen wala kenn laaju leen dara, parce que kenn mënul comprendre kii a génne xaalis jox kee, ñu dem teg loxo kële bàyyi kii.
Bàyyi kële.
Parce qu'on parle d'association de malfaiteurs. Kon association de malfaiteurs, ka nga xam ne moom moo ne fa xaalis ba nekk, forcément sa responsabilité daf dañ koy situer. Et ci loolu même bi ñuy déglu, bi ñuy tudd ay Farba di tudd Tahirou, parce que xëy na ñoom la seen tur si wala ñoom la ñu xam. Am na des responsables du domaine yoo xam ne dañ leen waroon déglu. Des responsables du trésor yoo xam ne dañ leen war a déglu ci mbir mi. Donc parfois da ngay dégg ces avocats ñuy répéter que avocat wu que waa trésor kenn tudd leen, kenn waxu leen dara, ñoom dañoo ñëw singili Farba. Je pense que mbir mi demeewul noonu. Ñi ñu war a déglu ñu ngi leen di déglu, ñi ñu war a teg loxo ñu ngi leen di teg loxo, sauf que xëy na ñii ñoo gën a bëri coow wala ñii la ñu gën a xam. Donc ñi mu impliqué ñëpp, enquête bi mi ngi avancé. Surtout que yow bu ñu demee ba ne la jamono jii ñu ngi topp lu toll ci 10 nit, 10 nit yoo xam ne ñu ngi leen di topp. Yow 10 nit yi ñuy wax ne ñu ngi leen topp, kan ak kan lañ ci xam? Ñun on connaît que Farba Ngom, on connaît que Tahirou Sarr ak xëy na ñenn ñu jot a cité. Exemple comme ku mel ni Amadou Ba wala Racine Sy. Mais on parle de 10 personnes. Qui sont ces 10 personnes là?
Xamaguñ.
Yi nga xam ne ñoom la gars yi visé.
Te enquête bi juge bi def, lan la mën jur ak ñan la war mën concerner, loolu aussi xamaguñ ko.
C'est ça. Donc suñ la nee lii visé nañu 10 personnes, te yow ñaari nit daanaka la ñu jot a tegagum loxo ci li nga xam. Donc da ngay jàpp ne mbir mi yemul ci sa client, waaye dañuy xóotal ba xam, wala boog dañ koy tàmbalee si ñii ngir xam fan la mbir mi génnee. Parce que tey instruction bi ci wàllu wi moom moo la war a mën a pousser ba nga àgg ci nan la xaalis bi génnee.
Exactement.
Mais l'essentiel mooy actuellement yow li nga amagum ci ay rapport CENTIF mooy leer na la ne xaalis dugg na ci compte ñii, xaalis mi ngi doon dugg ci compte diw ak diw ak diw, nan la mbir yooyu demee. Et loolu moom moo la war a yóbbu vers la source. Donc je pense que ñoom xam nañ ñu ñuy defee seen liggéey et que ñu ngi def liggéey boobu. Mais la sortie wala les sorties yi nga xam ne moom lay avocat wu Farba di def, je pense que c'est catastrophique. Comme sortie yi nga xamante ne moom si boppam client bi moom la doon def laataa ñu yoon di ko teg loxo. Mooy man su ngeen ma tegee loxo, ñu bëri dinañ daanu, dinaa leen lim 1 à 1, 2 à 2, 3 à 3. Sëñ bi kooku dafa taqal boppam ba pare moom si ay waxam, ci ay kàddoom. Waxam li ñu ciy jàngatee mooy tooxi duna yi maa ko def, waaye su ngeen ma laalee, yéen ñi nga xam ne yéenee sama ay complice wala yéen laa ci àndaloon, dinaa leen yoole waale. Loolu nga siy déggee. Ay avocat am ñëw di tenir ces mêmes propos. Donc je pense que boobaak léegi xanaa nag lu ne nga mën a wax, waaye mënutoo wax xaw ma lu ne ci biir dossier bi. Mais bu fekkee ne moom dégg nañu la communication de maître Doudou Ndoye, wax ji lenn la mooy dëkk bu nekk day am ñoo man ni ma déggee waxam. Mooy dëkk day am ñoo xam ne dañuy jub, day am ñoo xam ne dañuy dëng. Waaye doo jël ñi nga xam ne dañoo dëng di leen tëj ci kaso bi, da ngay fexe récupérer xaalis bi, bàyyi leen ñu dem.
Loolu mënta Loolee moom mënta nekk, loolee moom mënta nekk ci réew mi.
Loolu la ñu bëgg a wax.
Vito, yow it lan mooy doon sa jàngat ci sortie bi nga xam ni maître Doudou Ndoye def na ko jëmale ko rek ci mbirub 125 milliards yi, waaye nag.